TMS TV, votre première chaîne de télévision régionale de Diourbel. Un peu def benn focus ci li nga xamante ni mooy le top 10 de Matar Sène, le trésorier national de PASTEF. Di fàttali ne Matar Sène, récemment nommé directeur général à la protection sociale et à la solidarité nationale. Bi ñu demee fi nga xamante ni mooy état bu Mbacké bi, JPS de Mbacké et les patriotes sont mobilisés en masse pour soutenir ki nga xamante ni mooy Matar Sène. Waaye kii di Ndongo Diop, nga xamante ni son bras droit, ñëpp xamee nañ ko, moom la ñu njëkk a déglu, mu wax ñu depuis quand l'initiative a été créée.
Maa ngi tudd Ndongo Diop, di responsable politique Pastef Diourbel, di li nga xam mooy responsable JPS. Tey ñu ngi fii ci Mbacké di continuer top 10 yi nga xamante ni moom la ñuy def fii ci biir région bi. Comme ni ñu ko waxee woon, dañ ko commencé fi nga xamante ni mooy au niveau de la commune, jàlle ko ci département, ba tey ñu ngi ko jàlle ci région. Bu ñu jugee fii sax, dañuy jàll fi nga xamante ni moom mooy Fatick ak feneen ak feneen. Donc lu tax ñu koy def, dañoo jàpp ne fii Diourbel, ñun waa Pastef, ñun ñoo war a créer suñuy propre li nga xamante ni moom mooy suñuy ingénieur, ñoo war a créer suñuy propre li nga xamante ni moom mooy suñuy cadre. Te loolu nag, bu ñu ko bëggee réussir, ci lay commencer d'abord encourager xale yi, di leen primer, di leen jox ay ordinateur, di leen jox ay tablette, di leen jox la ay fourniture, ba pare di leen assurer inscription ba année bi jeex. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy tànn les meilleurs élèves, maanaam ñi nga xam te ni am nañ moyenne 16 ci matière scientifique yi. Da leen di former pendant 3 mois ci vacances yi pour permettre leen ñu mën a def concours dugg dans les lycées d'excellence. Parce que ñu dañoo seetlu woon lycée d'excellence dafay toogoon benn moment ba nga xam te ni amul benn Diourbel waa. Ñu jàpp ne ñun loolu xas la ci ñun. Moo tax ñu jóg ànd au niveau de la région, ñu ñëpp ñu jógandoo, dañuy xool xale yi xam am nañ moyenne 16, ñu former leen pendant 3 mois. Loolu nag ñu koy def d'abord, c'est waa Pastef Diourbel ànd ceeg waa Pastef Mbacké, waa Pastef Touba, d'une manière générale, ki ko initié mi nga xam te ni moom mooy Matar Sène. Donc loolu gis nañ tey résultat bu ñu ci am mooy gis nañ ci ay xale jigéen yoo xam dana ba nekk haute école militaire, te loolu yombul, te fii la dëkk ci Sadio. Kon tey bu ñu amee loolu sag la ci ñun ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu ñu jógee ci loolu aussi itam, chaque année dañuy jël li nga xamante ni moom mooy xale yi xam te ni seen waajur joxul seen loxo, jotu seen ginnaaw, ñu daal leen di jongal, dugal leen néegu góor. Loolu sax duñ ci nangoo jël ay photo parce que seen dignité la ñuy bañ a jëkkati. Di def ay di organiser li nga xam ne mooy ay cancer, ay consultation ci cancer col de l'utérus ak yeneen ak yeneen. Loolu lu ñu ci jublu, jubluwuñ ci dara lu dul lekk pour wane ne Pastef ñun d'abord lu luy woote dañ ci war a jiitu. Tey nag dañuy gërëm waa Mbacké, di gërëm waa Touba, parce que dañoo profité ci occasion bi seet si suñuy naataango, suñuy xarit, suñuy morom jeunesse patriotique bu waa Mbacké, di gis di leen wax ne seen liggéey dafa rafet. Ci teewaay bi aussi ñu ngi leen di remercier, parce que lii mooy Pastef. Parce que bu ne Pastef, ñu wax lépp ba ci fin bi ñu ne fraternité, maanaam ak mbokkoo. Yéen da ngeen a dox mbokkoo googu, da ngeen ko wone. Donc ñu ngi leen sant, di leen di gërëm. Ñu leen sante noonu leen sante li nga xam mooy waa Pastef Touba, noonu leen di sante ki nga xam te mooy Ahmadou Lo di coordonnateur, di sant Serif, di sant ki nga xam Babacar nga xam moo fi teewal Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, di sant ñëpp. Vraiment seen taxawaay rafet na lool.
Muy rappeler ne encore une fois, toutes ces précisions, c'est pour montrer que ne Matar Sène dafa yàgg nekk dans le développement bien avant tey ñu koy fal. Dafa yàgg nekk kuy accompagner l'excellence dans le secteur éducatif et di yàgg veiller ci environnement bi ak li nga xamante ni mooy santé. Di fàttali ne amoon na initiative bu tudd Initiative pour le développement de Diourbel, mooy mouvement bi nga xamante ni moo la mettre en place. Juste Ndongo Diop nee na day rappeler pour nit ñi bañ a conjuguer teg ne dañ ko fal muy doog a def lii, bi muy def lii ak léegi yàgg na.
D'abord, il faut comprendre que Matar bi muy def lii ñu ciy ànd boobaak léegi ëpp na 15 ans. Ñi njëkk a primé, ñi njëkk a encadré pour ñu dugg dans les lycées d'excellence, ñooñu su ma juumut am ñu jaar Mariam Ba, am ñu jaar militaire, ñooñu ñu ngi master 2, ñenn ñi ñu ngi den cycle doctorant. Kon xam nga ne yàgg nañ koo def. Lii nag lu tax Matar boobu ba léegi ñu naan nawe woon ko, nawe woon ko, Matar lii la bëggoon a terminer ban xam na ci ay fonds propre la ko doon defee, te da koy continuer def pour ëllëgee bu koy def ni ñuy comprendre du xaalisu Sénégal de, alalam bu moom la, yéene ko éducation, yéene ko Bawol, yéene Bawol am ay cadre, c'est important. Moo tax boobu ba léegi nit ñi di wax ñu teg ak tey ko ne suñu liggéey, parce que dañ doon bañ ñu ne ah faloon ko poste mu ngi récompensé, alors que yàgg nañ ko def, gars yi andi ko jéem ko conjuguer ak li nga xamante ni d'abord moom mooy nomination bi. Moo tax gis nga yaakaar naa ne Mbàkke leen mujjee, ndax dem nañ fi nga xamante ni moom mooy dem nañ fi nga xamante ni moom mooy Ndindi, dem nañ fi nga xam mooy Nànk Seen, dem nañ ay dëkk yu bari te fas yéene jàll fi nga xamante ni moo ci yeneen i dëkk. Loolu day wane la rek, loolu day wane la rek ah lii ñu nommé daf ñu ci fekk ci yoon wi, daf ñu fekk ci yoon bi, alors que c'est important ñu xamee ko noonu quoi, daf ñu fekk ci yoon bi. Looy mel nag ñu fi andi, dañuy ñaan Yàlla, loolu yooyu ñu fi andi dañuy ñaan Yàlla ba déwén bii ñëw waa JPS Mbacké waajal ko, Ñun ñu waajalaat ko ba bu ñu ñëwaat, waxuma la, parce que fii dañ ne bu noonu dañuy primer élèves yi nga xam ne dañoo am moyenne 15 ci établissement bi, danañ primer lu ëpp 300 élèves. Kon imaginez 300 jeunes cadres tey jii leen am, lu rare ci benn école. Kon imaginez ñaata école lañ mën a am plus de 300 jeunes cadres. Kon donc loolu day wane ne rek ñun dana war a góorgóorlu bu baax, dana war a góorgóorlu bu baax ci li ñuy def, gën cee gën koo ful, ndax école bi tamit di encourager ñi nga xam te ni mooy corps professoral bi fi nekk, di leen remercier bu baax a baax, parce que ñu la am nga lu ëpp 300 élèves yi nga xam am nañ moyenne 15. Non, loolu c'est pas donné à tout le monde. Ça veut dire que ñi fi nekk dañoo taxaw, dañ koo gëm, loolu moo tax loolu am. Donc ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne nag lii nag du fi gëj, dañ koy continuer di ko def, te déwén day gën a màgg. Déwén sax dañuy mettre en concurrence établissement yi nga xam te ne ñoo ëpp ay jeunes yu ëpp ay moyens, incha Allahu rabbi. Ñu bàyyi leen suñu mbokk waa suñu naataango waa Pastef Mbacké.
JPS de Mbacké, la vice coordinatrice magnifié loolu acte bi nga xamante ni Matar Sène moom la def, surtout nag ci école bi mu ko defee.
Fatou Ndiaye laa tudd, mais ñu gën maa xam ci Ndiaye Bachir, premier vice coordinatrice JPS Mbacké. Sentiment de fierté lañ ci am, surtout que école bi mu tànn muy le CEM Gaïndé Fatma, nga xamante ni ñun foofu la ñu jaar. Defe naa man fii laa jàngee sixième ba troisième, fii laa amee sama BFEM. Mu nekk école boo xamante ne école la, école d'excellence la. Professeurs yi fi nekk même chose, principal bi fi nekk même chose. Man temps bi ma fi nekk, Baye Mbow moo fi nekkoon, mais résultat yu exceptionnel la ñuy am si ba BFEM yi, incha Allah. Te école la ba nga xamante ne ni classe doo ko romb te excellent woo. Donc élèves yi fi nekk ñëpp ay élèves yu baax lay nekk, te bu ñu génnee dem lycée Mbacké ba bac ba même chose lay nekk. Donc mën naa wax que ne préparation bi fii la commencé, muy le CEM Gaïndé Fatma. Donc choix bi ñu def ñëw primé élèves bu Gaïndé Fatma yi, choix bu baax la. Donte sax école Mbacké yëpp am ay élèves yu baax, mais CEM Gaïndé Fatma dafa nekk CEM de référence. Contentement bu baax la ñuy am si loolu.
Kii ba léegi di vice présidente bi nga xamante ni mooy bu JPS bu Mbacké, moom mu ngi rafetlu loolu liggéeyu Matar Sène, waaye di rafetlu liggéeyu patriote yëpp, parce que neen ñoom ay patriote lañ. JPS, ça marche bien au niveau de Mbacké et partout. Lépp lu xew rek ñu ngi ci dugal seen loxo bu baax a baax.
JPS Mbacké mi ngi yëngatu bu baax baax, ndax bépp acte patriotique boo xamante ne teg nañ ko biir Mbacké, même bu nekkul sax ci parti Pastef, waaye JPS Mbacké dañ ciy dem di wane ci taxawaay bu am solo. Ñu ànd ceeg suñu coordonnateur di Moussa Ndiaye, ñëwul tey, dafa am empêchement, man maa topp si moom, moo tax ma ñëw fi ak waa bureau beeg bépp membre JPS Mbacké boo xamante ne mi ngi fi. Loolu day wane ni ñun kenn rek bu absenté, keneen mën na koo remplacer. Tey bu ma ñëwutoon, Kouma Ndiaye mu ngi fi, moom moo jiite commission féminine, Abdoulaye Aidara bi jiite massification fi, Fallou Samb mi ngi fi, moom organisation. Maanaam ñun benn bopp lañ, benn say lañ, kenn ñu xale ñaar. Moo tax fépp foo xamante ne acte patriotique lañ fay woote bii Sénégal, ndax Sénégal moo ñu ñor, dañ fay teew.
Toujours la vice coordonnatrice de la JPS de Mbacké mu ngi wax na ne Matar Sène poste yëngalu ko, ku ko xam rek war nga kaa xam ci ay action de bienfaisance boo xamante ni yàgg na ko def, waaye tey lii lu ko fekk si rek la. Kon day gën a maanaam yokk liggéeyam, gën ko taaral rek.
Waaw, nomination bi macha Allah, ndax ñun waa Pastef dañoo nekk ñoo xamante ne nomination sax yëngaluñu, ndax Matar Sène ku ko xam rek xam ne même buñ ko nominé wutoon sax, ci li mu doon yëngu da ko dafa nekkoon di ko def. Kon buñ lii ñëwee àndaat si benn plus lay nekk, incha Allahu rabbi, te lii ci kanam mooy dàq.
Mbokk yi, li ñu leen indiloon ci bu week-end bi, di leen jox dox daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.